Sama gars yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp, di leen wax ngeen abonné suñu compte YouTube bi. Voilà, parce que ñu ngi ci waajal yeneen vidéo yu am solo. Application yi, nan ngay def ba côté sa application bi? Donc defoon naa ci beneen vidéo, dama fàttewoon, mu ngi sama chaîne YouTube bi, mais bii tamit beneen la, ba tey tamit benn la. Léegi da ngeen di capturer écran bi. Bu ngeen ko capturer, nga dagg application bi nga bëgg a côté, da nga koy defar ba mu yem. Léegi gis ngeen ni ma koy defaree nii, noonu ngeen koy defee. Da ngeen koy régler ba mu yem. Après bu ngeen ko régler nii ba mu yem, léegi da ngeen koy enregistrer. Boo ko enregistrer nii, léegi da ngay ñëw nga dem ci application bi. Application baa ngi nii. Boo xoolee suufu commentaire bi, lien application bi mu ngi fi. Voilà, da ngay dem App Store nga télécharger ko. Boo ñëwee nga dugg fii, nga bind turu application bi. Léegi ñu bind photo comme espagnol, nii la koy bindee, comme noonu tamit laa ko bindee. Léegi nga laal ci profil bi, nga ñëw fii ni nga dugal photo bi nga capturé woon fee. Léegi nga def usar, mooy nga utiliser ko, nga yéegal ko. Léegi boo yéegalee, nga ñëw fii nii, nga choisir application bi la neex. Voilà, nga jël photo bi, comme que photo bi la ñu def. Léegi fii nii boo ko activé, da lay yóbbu code bi, nga choisir sa code, nga choisir code bu la neex. Léegi fii nii boo ñëwee fii, style yi nii am na, mais nag attention, parce que style yi bala nga koy mën a utiliser faaw nga fay. Mais code bi moom gratuit la, mais style yi nii moom du gratuit quoi. Gis nga amaat na ay écran ak yooyu noonu, mais code bi moom day jàll automatiquement. Voilà, léegi boo ñëwee fii nii continuer, après da ngay ñëw si partager bi. Boo ñëwee partager, après nga wàcc ni mu damaa génn sax. Léegi boo ñëwee partager bi, léegi da ngay ñëw fii añadir pantalla inicio, mooy mu yóbbu ko si pantalla bi. Après gis nga mu ngi nii, photo baa ngi nii. Voilà, léegi da ngay appuyer photo bi, nga yóbbu ko ba ci beneen bi. Léegi gis nga ko, normal baa ngi nii. Léegi da ngay jël normal bi nag, nga éliminer ko fii nii, nga indi ko ba ci pantalla boppam. Léegi nga laal fii nii, léegi nga désactiver ko fii. Boo ko désactiver fii, moom dootul nekk ci écran bi, donc bi nga côté kese moom moo fay nekk. Voilà, gis ngeen ko, mu ngi nii. Boo ko soxlawaatee tamit, foofu ngay dem rek nga activer waat ko. Léegi photo bu ñu defar mu ngi nii, moom boo ci duggee code la lay laaj. Voilà, donc mu ngi noonu gars yi.